Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo.
Dañuy naan kumba am ndey ak kumba amul ndey, mais kumba bi moom yaakaar naa amul ndey, amul bàjjan ci biir réew, mooy sénégalais lambda bi au même moment bu ñuy.
Topp bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee ci door de vidéo bi, dañaa gis ni jamono guñ toll nii, kii la di Ousmane Sonko, premier ministre, dafa daal di joxe ab délai. Waaye ci joxe délai boobu, xamle bu baax a baax ministre yëpp nekkoon ci gouvernement sortant bi, képp ko xam ni amoon nga lenn ci li nga xam ni askanu Sénégal moom la, askan bi la, na nga ko delloo. Ci loolu mu nekk mbir bi nga xam ni daanaka jamono guñ toll nii mun na am ci benn côté bi jur na coow, waaye ci benn côté bi rafetlu nañ ko, ndax Sénégal moo ni baaxoo, Sénégal moo ni mel. Gis nañu saa su ne su leen amee, ñii dañuy d'accord, ñii dañuy bañ. Waaye li ci jiitu mooy ñu bàyyi xel ni gouvernement bu yees bi rupture la woote. Kon daanaka lépp li muy wax lu nekk da ci war a jiitu ci moom. Ci jiitu boobu nag, gis nañ bu baax a baax ginnaaw président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bañ ko falee, ñi nga xam ne tey jile ñoo yemoo ci li jëm ci ay ministres am, gis nañ ko mu nekk ay ministres yu am solo yi nga xam ni ñëpp am nañ ci contentement bu baax ak satisfaction. Am nañ ci satisfaction bu baax a baax, ndax askanu Sénégal dañoo jàppoon ne ministres yi dañaa bëri woon, te daanaka mën nañu ay gis nañ bu baax Sénégal ministères yi, yenn ci ministère bu mën a gérer, faaw nga même yow en tant que ministre di nga am ñuy liggéeyal. Ñu gis ni mën nañ ne li ñuy yàq ci at ci xaalis wala lu état Sénégal di génn ci xaalis dafa bëri. Loolu tax na mu daal di ñëw wàññi ministres yi, non seulement def ko 25 ak ci leen li nga xam ne gis nga ko ci ay falin, waaye tamit di commencé dox ci lenn li nga xam ni moo di moom président Bassirou Diomaye Faye Diakhar Faye alerté, xam ni bu baax a baax dina teg ay commission, teg li nga xam ni képp ku nekk ku luubaloon alal askan bi di ko indiwaat. Waaye dañaa gis ne ba léegi mën nañ ne tey jii Pape Makhtar Diallo ànd ko ak ki nga xam moo di Moustapha Diop ak Pape Sané fi nga xam ne mooy télé bu baax bi di Walfadjri, di leen ñaan Yàlla jàmm ak salaam. Tey jii ñoom mën nañ ne kàddu yi nga xam ne moom la Pape Makhtar daal di laaj kii di Moustapha, ñoo ko déggandoo. Waaye dafa nekk mbir bi nga xam ni lu daal di am solo la, ndax gis nañu bu baax a baax jamono guñ toll ni mën nañ ne am na loo xam ne waru woon sax nekk coow ci mim réew di Sénégal, ndax amaana boo nekkee ci benn mbir, ñu jël dara jox la ko, te wóor nañ ne li ñu la jox mbir bi lii moo tax ñu jox la ko, soo nekk woon lii duñ la ko jox. Ndax xam ngeen bu baax a baax ku mel ni man en tant que Dabakh, Ousmane Sonko du ñëw du fekk si ba fii di ma jox oto wala di ma daggal salaire boo xam ni liggéeyu ma ko, mérité wu ma ko, pareillement ci keneen ak keneen. Ci loolu gouvernement bu Sénégal gépp ci mën a doon, root na gouvernement bu yees bi. Daanaka kon li am solo ba am solo mooy su fekkee ni ñoom moom premier ministre bi di Ousmane Sonko dafa joxe ultimatum, daal dina xamle bu baax a baax bu mu yàgg dara na képp ku fi nekkoon ci ministre delloo lépp loo xam ni askanu Sénégal moo ko joxoon, waaye tamit delloo lépp loo xam ni gouvernement Sénégal moo ko joxoon. Loolu dafa nekk mbir bi nga xam ni Moustapha Diop daan na koy cité wax ko. Am na sax loo xam ni mag ñi dañ koy faral di wax, mooy ab gor gor boo sukkee ak say morom, bul xaar mukk, bul nongu mukk ñu yëkkati, ñu jàpp sa loxo di ko weñ pour nga jug. Xam nga ni lii buñ la nee monsieur le ministre dafa am lu tax, ndax ay temps tuddoo woon monsieur le ministre, yaa nga doon wuyoo benn tur, ñu dem ba si biir di la dàkkantele ak monsieur le ministre, ndax lan, wala monsieur le directeur général wala wala wala, parce que dafa am fonction yi nga xam ni askanu Sénégal moo la wóolu ba dénk la ko. Léegi suñu demee ba gis ni loolu dafa jeex, yaakaar googu ñu xam ne amoon nañ ko, amatuñ ko ci yow, am nañ benn état bu bees bi dikkaat. Lii yoon mooy bu fekkee lépp lu nga joxoon ci privilège, moo xam kër la, moo xam passeport diplomate la, moo xam li nga xam ni oto la, moo xam bon de carburant la, moo xam lu mu doon, même yow bu la état bu Sénégal laajtewul sax ni la jox ma, war nga am ngoru jël lépp jamono gi ngay def passation de service joxe ko. Ginnaaw bi nga jaalalee sa ministère ki nga àndal, sa nawle bi nga xam ne moo la wutu ci ministère boobu, xamal ko lépp lu fi nekkoon ak projet yi nga naloon ak lépp, parce que état continuité la. Waaye ci loolu xamal ko kat lii état moom ko joxoon, muy oto, muy kër, muy lu mu privilège bi mu ci mën a doon. Su ko defee état du la yeb sax balay jéem a nekk fii di wàññi di wuññi sa sutura, parce que Wolof dafa faral ne ku xamul buur dee na xam buur say na. Li ñu am nii Sénégal dañ ko tàmm di gis, nekkul rek ci ministère yi de, mais mën naa ne dañ koy yàgg di gis ci fonction yu bëri bëri bëri, voilà. Te loolu dafa war a jeex. Daanaka mën nañ ne kon Ousmane Sonko su defee lii appuyé ci gëm ko dafay war dem. Tout récemment am na vidéo bi ma doon wax ci Abdou Mbaye, Abdoul Mbow autant pour moi, ba mu génnee wax ci li nga xam ni moo jëm ci motion de censure bi nga xam ni gis nañu mu nar ko def. Boobu dañ ko defal vidéo spéciale. Waaye gis nañu bu baax addu bi nga xam ne addu nañ ci, wax nañ ba wax ci sax Abdou Mbaye Abdou Mbow, tali Abdou Mbow bi nga xam ne am na ko Thiès, waaw, ba may tooñ sax naan leen tali ba ba léegi defar guñu ko. Maag sama ca kataamaan ba mu ne ko waaye seen tali bi moom, tali Abdou Mbow bi ba léegi, mu ne ba léegi de, te Abdou Mbow dina wàcc, duñ ko defar. Te effectivement gëm naa ni defaruñu ko, parce que man gëj naa ko te boobu depuis. Te tali boobu, tali bi siwoon na ci Mbaye Diouf. Mbaye Diouf bokkoon na ci gouvernement wu wala bokk ci coowu fi nga xam ne moo di Abdoulaye Wade ak président Abdou Diouf, ko siwoon la. Tey jii mën nañ ne kon nag amul lu fi ñor bañ koy macc. Li fi ñor leen rek mooy ñu delloowaat ko ci, ñu delloowaat ko. Te man damay woo président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak gouvernement am, rawatina premier ministre Ousmane Sonko, bu mu ci am benn lu mu ciy delluwaat ginnaaw, te bu mu ci déglu kenn, du ma Samba du ma Demba, parce que booy defar, defar ko une bonne fois pour toutes, mu yemale rek. Sëñ Abdou doon wax mu ne su ma yoroon dëgg Yàlla ji, su daloon sama kaw te mu war a yet, ma yor yet bi nga xam ne dañu ma ko war a dóor, dañu ma ko dóor. Su daloon ci sama njaboot kenn, ma war leen ko dóor, dinaa ko dóor. Waaye su daloon ci kenn sama waajur bi si daaj ma, naa ko dóor. Ki nga xam ne mooy roykaay leen ci jullit yi sax, sallallahu alayhi wa sallam, di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nañu ba taay ak ci doomam muy Fatima, mu koy xamal bu baax ci yenn ci li nga xam ni nii amul doomu yonent laa amul lii, nii nga war a taxawee ci société bi, nii nga war a taxawee, nii nga war a jëfee. Waaw, léegi nag pourquoi pas suñ ko defee ci askanu Sénégal, ñëpp bëgg a dar seen gémmiñ di yuuxu ci loo xam moomul askan bi la. Léegi dañuy bàyyi ñoom ñu yóbbu voiture de fonction yi ak kër yeeg lépp, dem état bii di ñëwaat nar a dëkkaat ci ay leb wala ci ay loué ñàkk ñaata budget. Kon Sénégal, état de continuité bi ñuy wax, kañ lay pare? Ci loolu gis nañu bu baax a baax Pape Matar daal dina poser question ba léegi Moustapha Diop sax bala ki nga xam ni moo di Pape Sané, ci li nga xam ne moo jëm. Saa su ne dañuy gis ni Sénégal, saa bu ministère yi wàccee, ministre yi wàccee, dañuy am 6 mois yoo xam ni dañu leen di continuer di leen fay. Man dama part personnel, man loolu d'accorduma ko, ndax yaakaar naa suñu alal la ñuy fayee ministre yi, te loolu dadul yoon, ndax dafa am benn durée bi ñu leen jëloon ñu war a liggéey. Ci law liggéey boobu nag, pour ñu yombaleen leen la rek, mooy lépp loo xam ni lu leen di fënk la, dañ koy puus. Gis ngeen bu baax a baax, bu sëriñ doon jàll ci tali, ministre di jàll, sëriñ bi dafay beru puus ne ci pegg tali ba ba ministre bi jàll ba pare. Bu dee président, même chose noonu la. Moo waral loolu? Parce que dañ kaa yónni te yàkkamti ko, comme ni ko xale yi di waxee. Comme dañ leen yónni te yàkkamti leen nag, c'est normal ñu jox leen oto yu yees, jox leen carburant bu wóor, jox leen ay bon d'essence, jox leen li nga xam ni moo di passeport diplomate. Léegi nag su yooyu yëpp amee, ñu wóolu woon la, dem ba ci biir amatuñ ci yow confiance, wala kat li ñu amoon ab bi ñu la waxoon ci lañ lay fal pour nga defaloon suñu réew, ñu gis ni loolu lépp jeex na. Kon luy yoon mooy nga delawaat lépp. Boo ko delawaat na ñu jël ko. Kon damay rafetlu loolu bu baax a baax, waaye ba léegi d'accord ma benn yoon ci 6 mois yi nga xam ni après ministre bu ñu jeexalee dañuy continuer di leen fay suñu xaalis. Loolu moom dafa war a dakk ci lu gën a gaawee, parce que du dul yoon, du yoon. Lu mu gën a gaawee dañ ko war dakkal. Xëy na nag mënuñ ñëw loo xam ne rek brusquement dakkal ko, ndax fi gis nañ Sénégal lu ci ëpp ci ay leen, lu ci ëpp ay loi la ak i vote yu ni mel. Ba si léegi sax gis nañ président yi nga xam ni bu jeexalee, ginnaaw bu mu amee deux gardes rapprochés yi koy topp fu mu mënta dem, waaye dafa am ay privilèges yi nga xam ne ba léegi ci ay xaalis yu weex tàll da koy am. Non seulement baax na, parce que lu mu liggéeyal askanam mérito na ko, waaye lu fa dafa bëri moom tamit. Loolu war nañ ko mën a gën a mën a wàññiwaat. Voilà, te à saa su ne dañuy gis ni mun naa ne am na ci ñenn ci président yoo xam sax bu fekkee fii Sénégal loolu, mun naa ne man sama gis-gis mérité wuñu loolu ñu jox leen ko, mérité wuñu ko. Man dama part personnel, te maa ngi leen ci xaar bu baax a baax ci commentaire yi ñu bokk comme ni ñu koy defee Buzz Actu 221. Gis naa saa su ne ni ngeen di commentaire di rafetlu ko. Li tax ma ne kii wuñu ko, lu tax ma d'accord ma lool, te en plus tax ñoom waruñu leen ko defal, mooy seetlu leen ban président de la république wala ex président de la république ci mim réew du Sénégal la ñu nommé, ñu def seen service de règne, moo xam 12 ans, moo xam lu ñu mënta def, ñu pare toog continuer di service seen réew. Ban la? Amul. Ku ci pare ku nekk yaa ngi yàkkamti dem France wala nga dem ci yeneen réew européen yi, ñu fal la nga continuer sa mission foofu. Kon daanaka président yi fi nekkoon yëpp di ex yi, mu commencé ci président Senghor, président Abdoulaye Wade, président Abdou Diouf, président Macky Sall, idem, ñoom ñëpp gis nañu seetlu à chaque fois que ku ci jeexal ku nekk yaa ngi dem ngir jeexale, ngir servir beneen réew bu dul sa réew. Voilà, ak lay bi ñuy am nag Koo ci wax ku nekk, man nag ku ma tombeel mais Abdoulaye Wade ak Macky Sall, mais koo ci wax ku nekk damay gis ni te Abdoulaye Wade sax, macha Allah, moom gis nañu bu baax a baax na mën nañ ne jàpp naa ne gis ma leen loo xam fal nañ ko ci état à part Sénégal fii. Waaye dama gis ni mën nañ ne dañuy gis ni après koo ci wax ku nekk danaan bëgguma toog Sénégal di yàkkal président bi yees bi fi. Amul loo koy yàkkalee, parce que jot président ci même réew yi yombul. Kon daanaka lan nga koy yàkkalee? Li wóor ba wóor booy nga war a toog continuer ak di ko conseiller bu la soxlaawee, ndax 12 ans de règne wala 12 ans de pouvoir, kooku ki ñëw bees soxla na souvent nga koy conseiller, donte à distance la sax. Man gisuma loolu, da nga ko war a toog ak moom ci dëkk bi. Même ministre yi nga xam ne pare nañ sax def passation de service, waruñu ñëw brusquement rek dem. War nañ toog sax gunge seen ministres yi encore waat. Su fekkee ministres yooyu dañu am lu ñu soxla, ñu mën leen cee jàppale. Non seulement nag dëgg la, am nañ ay protocole, am nañ, parce que loolu dafay bokk ci li nga xam ni état de continuité la. Waaye nag gis nañ suñu sa état yi, mën nañ ne saa su ne loolu yëpp du dul am. Waaye gis nañu bu baax a baax ni ci gouvernement président kii nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko lu mu def nii, am nañu ko méttitlu ci jël bi mu nar a jël lenn ci li nga xam ne lépp lu état askanu Sénégal wóolu woon ci ab ministre ba joxoon ko ko di ko war a nanguwaat. Am na ñu ko rafetluwul, mais ñu ko rafetluwul ñëpp en général seen bopp rek moo tax ñu bañ ko rafetlu, wala boog am na lu ñu daan am ci ministre boobu. Sama yaakaar ba ci directeur général yi sax dañuy gis à chaque fois loolu dafay am, te loolu dafa war a jeex. Dañuy gis sax Sénégal mii réew mi, ab directeur général nekk fi, ubbi société am, jàpp employé di leen def lu leen neex. Loolu lépp dafa war a jeex ci réew mi Sénégal. Sénégal bi fépp foo nekk, fu nekk ci biir réew, da nga fi war a gis sa bopp. Tey jii bu ñu demee ba ab sénégalais, sénégalaise jóge xeeb réewam di dem ci uti réewu jàmbur, ñu ko fay ñàkk kersa, muy tëdd ci mbedd yi fu nekk dafa toltaanu, nekkul lu ko gënal. Waaye Olof dafay faral ne ko amul la la gënal am la fa sës. La fa sës nag du lenn lu dul mooy damaa xat sama réew, damaa gis ni am na loo xam ni waroon naa ko am sama réew, aw ma ko, ma dem uti ko ci réewu jàmbur. C'est ça, amul leneen, loolu la rek. Moo tax Walfadjri daal ñoom jokka njël di rafetlu bu baax saa su ne commentaire ak ni nga xam ne la ñuy gis ni askan bi rek lañ fiy teewal, ndax ligne éditoriale bu ñu nekkoon ba léegi ñooñu moom la ñuy continuer di ko nekk ci état ki nga xam moo di Sidy Lamine Niass, waaye tamit ba tey jii, ba tey ba Moustapha Diop, wala ba tey ki nga xam moo di doomam Sidy Lamine Niass boobule. Waaye nag ba léegi gis nañu bu baax a baax ay questions yi nga xam ne moom la askan bi soxla la ñuy teg ci kaw Sénégal gi. Gis nañu bu baax a baax nag saa su ne nii rek lay demee, mooy ministre yi bëri gis nañu bu baax ay jamono ñu daan addoo ak di wax ak di yuuxuwaate di gëddaate, jegewuñu woon benn yoon seeni askan. Ba sax gis nañu Sidy Lamine Niass, Walfadjri gis nañu tout récemment tëj nañ ko fi, nangu signalam extra extra extra, muy ay sañ-sañ yi nga xam ni nguur gu yees gi war na ci jël matuwaayam ba yëpp dafay jeex. Nit ki saa boo nongee daraam wala mu def dara nga bëgg kaa teg ci yoon, dafay fekk boo ko tegee ci yoon nekk article sangam, loi sangam, loi sangam moo la daan. Su ko defee képp koo dégg ku nekk day xam ne ah, kii kat lu mu wax nii jëfandikoowul dooleem, mais dafa jëfandikoo li nga xam ne moom la fekk di ay texte kese dafa appliqué. Su ko defee coow du bëri, leen du am problème bi ñu am ci affaire OFNAC nag. Gis ngeen ko ba léegi, mais tamit loolu dañ ko defal benn vidéo. Fi li la ñu indi woon ci li nga xam ni moo di jàngat bi ñu faral def, ànd ko ak lenn ci groupe Walfadjri ci jàngat yu am solo yi ñuy def. Tey jii ñu ànd ki nga xam moo di Moustapha Diop ak ki nga xam moo di Pape Sané, ba jàpp ki nga xam ni moo di Pape Makhtar Diallo, fi nga xam ni moo di Buzz Actu 221. Di sàkku encore une fois ngeen abonné, aimé, partager, commentaire, like, ndax loolu dafay bokk ci li nga xam ne lu ñu daal di jàppale saa su ne. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.